Yowmal xiyaam ku fa sonn sa moroom moo la sonal, waaye du sa borom. Kon nag nañ jégalante fii. Jàpp naa ne sax bu ñu jégalante yi ñu jàmbat yëpp yëpp dana dañ, bu yéeneente lu baax yëpp dina dañ. Waaw, ndax yonent bi wax na ko, nee na du laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon mooy loolu. Bu ko defee képp koo xam ne kii nag yaakaar nga sëriñ bi te amoo kenn ku dul moom, la nga war a def mooy lépp lu mu la digal nga def.
Sant bu baax, di leen gërëm te di leen góorgóorlu loo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na kon sëñ Fallou egsi na. Kon nee na kon sëriñ Fallou egsi na, fekk fi Cheikh Modou Fadal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Fallou ñëw na fekk fi sëñ Fallou. Kon ñun ñu fekke jotaay sëñ Fallou yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ santaat bu baax, nañ santaat.
Ndegam dangaa bëgg a am wéttal wu dul xala dañ, tijjil sa xol bi la yow, tàbbal ci Yàlla te tëj. Loo tëj ci sa xol lu dul moom it mu xëy na melas. Nit koo fi gis dana dee, ndab loo fi gis dana toj, néegoo fi gis dana tas, kër goo fi gis dana tas. Waa kër ga it mujj tas, addina mbég du fi xej. Addina kër la gu bon ngir musula jag te du jag. Ku aajowut lu jagam say aajo kenn du ko faj.